Sama coupé say signal. Ablaye, bàyyi yow, dañoo noppi ñun.
Pa Assane, encore la France.
Je sais pas si encore la France, mais constat pour constat, Coupe d'Afrique bi passé, fan la amoon? 2019, Égypte la woon. Xam ngeen ku yoroon droit yi? Lagardère, le groupe français Lagardère. Ñoom, parce que xam nga lu tax français yi neex na? Ñoom dañoo yorul daray lenn, yoruñu dara. Veste yi ñuy sol daal la ñu yor, mais am nañu xarañu toog sa wet, lijjanti ba daal ba gàddu sa yëpp ba pare ne la nag gis nga ni la koy defalee. Te c'est un mérite colossal. Dañoo bëgg seen bopp. J'adore les Français, ils aiment la France. Loolu, j'adore les Français pour ça. Ils adorent leur contrée, ils aiment leur pays. Maintenant, akamaa bañ ku bañ boppam. Nii la ma kaa waxee, parce que léeg-léeg termes yi baax na ñu ciy jaar. Akamaa bañ ku bañ boppam. Wallaay, wax répété, wax ko ca kaw, may leen ko micro, waxal sa kaw.
Nasiril haq bil haq.
Wallaay, salaatu fatiha. Dégg naa la wax bi xadi xulil. Affaire bi du lenn la compliqué. Canal par exemple, si on prend l'exemple de Canal, li waa ji wax dëgg la. Qu'est-ce que Canal fait au Sénégal? Est-ce que xam ngeen ni décret bi permettre Canal exister? Canal depuis 1991 mu ngi Sénégal, légalul. Kilifa yi nañ dindi li may wax. Sidi Diagne bu Excaf, Sidi Diagne, Sidi Diagne a ngi maa xulli, a ngi maa xool, seq nañu ko ba ma neex wax la xulil xulil moo la déglu ma ba baax. Sidi Diagne xam na li maa wax. Y a pas de décret signé pour que Canal exerce au Sénégal. Depuis 1991, Canal ngi lekk des milliards et des milliards sur le Sénégal. Te milliards yooyu Canal di jox di lekk ci Sénégal, xam nga ñaata la ciy jox nguuru Sénégal? Billaahi wallaahi taala, Yàlla ñu sàkk, Yàlla nañu Yàlla yërëm kilifa yi.
Ñaata?
Sur 20 milliards, li nga ci am ay millions la.
Par an.
Maanaam de xaw ma ndax dégg nga ma. Sur 20 milliards par exemple, li nga ci am ay millions la.
Par mois.
Ça veut dire que, mais laaj leen fan la siège u Canal nekk, ku ko xam, parce que légalement waruñu fi nekk. Li maa wax nii ba amul kilifa nañ ko dindi, nañ ñëw wax Sénégal yi ne leen non, Canal am na droit nekk fi. Pendant ce temps, Canal boobu moom légalul, mais mu ngi fi normalement et presque dans tous les pays africains. Mais bi gën a graaw mooy Canal boobu mooy suuxal Excaf Télécom, di ko def nii. Bu Excaf na day def nii sax, mu defaat ko nii, amu leen droit, nangam nangam, kott ko. Am nguur yu nekk Sénégal yu ànd si loolu, di dox si loolu. Excaf fi mu nekk nii xot nañ ko. Est-ce que xam ngeen ni TNT bi sax daanaka nguuru Sénégal nangu na ko ci Excaf te kenn yëgu ka? TDS moo ko amee, jiite ko, gérer ko. Après kilifa yi, yan raison la ñuy joxe? Mooy que benn Bass Diagne bi amoon xalaatu numérique au Sénégal, moom bu yeewu waatoon tey day wuti ay fital. Loolu la nguuru Sénégal di def, mooy Excaf par exemple, jëlal sa xaalis nga préfinancé, ma préfinancé, après ma war la jox pour nga suqaliku, joxuma la, ma suuxal la, nangu entreprise bi, nga perte 10, perte lestec. Ngeen foog ne loolu du jur violence ba dee ñenn ñi ba amul gëm Yàlla, soit nga rey sa bopp wala nga gàddu def solution. Nous avons des criminels à la tête de nos États.
Wala tey ku am fi ñu dagg say fil ci maa tey.
Exactement. Et faut que Sénégalais yi comprendre que ñi ñu jiite daanaka bëgguñu.
Épisode bi nga doon jënd 1 million, tey artistes yi ñu ngi koy jaay suñu yëfu Canal boobu lu matul sax 20,000.
Oui.
Muy lu doy waar, muy lu doy waar. Jërëjëf El Hadj Mamadou Mansour Diop, jërëjëf Abdoulaye Mbow, niki noonu Pa Assane Seck. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi. Rédaction bi di leen dig daje ci yeneen jotaayu xibaar.